Mbokk yi, faj mbébétu askan bi dafa ñëw fii ci Aïnou Mady, comme niñ koy defee rek ci sous-zone yëpp. Aïnou Mady moom dafay spécial parce que Aïnou Mady mooy fasaatu Kër Massar. Yaakaar naa bu ñu doon wax politique, première lajji politique gu Kër Massar di mairie Kër Massar, ci fanaan ci station bi lañ ci moo foofu la njëkk lajjee. Te fanaan ni jafe-jafe Kër Massar mu ngi tàmbalewu fii ci station bi. Ah, loolu nag ñu am ci mbetteel bu mag, mais alhamdulilah ba Kër Massar teelee comprendre, waa Aïnou Mady teel a comprendre ni ah, ñi xam ne dañ leen joxoon dénk leen, ah, mënuñu, xamuñu, te duñ tardé pour jële leen fii. Ñoom dafay wóor dañuy jóge fii te kenn du leen may ay chance sax pour expliquer ak ñoom. Ah, li ci topp mooy marché Aïnou Mady rawatina, parce que marché bu amul ay toilettes, ay toilettes la ñu wax, ay toilettes, maire bi jógu ci, waxu ci, talu ko, bu xaar ba à dernier moment moom dafay ñëw ma lam fa fekk, yaakaar naa dootu ko defati. Di wax rek ni Kër Massar dañoo soxla ay nit ñu mel nii, ñu teel a comprendre, xam Kër Massar. Monsieur Sow, léegi dégg naa la nga fi wax ab nit kooku bu nekkoon football dañ koy disqualifier, dañ koy jox carton rouge. Yow commencé go di wor di fen. Ah mais c'est vrai, parce que soo àndee ak ay nit nga ànd ànd nawle, wax ak ñoom tënk. Ah, soo nekkee ab gor def rek nga war a def. Soo demee ba mënatoo def nga waxtaan ak ñoom, defoo ko, ngay ut ay pexe. Kon kooku Kër Massar yëpp ñoo ko war a jox carton rouge, moom waratul bokk, dañ ko war a disqualifier comme ni ñu disqualifier maire bi fi nekk. Maire bi fi nekk kenn waxatul ay waxam, waxuma la bu utee bëggee ab surga nag teg fa koo xam ne ñun maire du suñu morom. Ah, ab surga moom du ay wax taxu ñoo jóg. Ah, Kër Massar, doomu Kër Massar a ngi. Ah, programme bi sama gars yi wax nañ ci, waxati ci. Def naa ni Kër Massar, ah, fi mu toll nii li ñu gën a soxla mooy ñu xam ne dañuy dem ci ab guerre, dañuy dem ci ab élection. Kër Massar yëpp dañoo war a comprendre ci élection, élection bu war a changer xar kanamu Kër Massar ci lañ jëm. Moo am ay part de responsabilité ak bépp ko képp ku dëkk Kër Massar wala ñu lay wax doomu Kër Massar, nga war a jël say responsabilité ci Kër Massar. Ah, ñun faj mbébétu askan bi teel nañu comprendre te yaakaar nañu jël nañu suñu disposition pour changer li fi nekk, te duñu tardé pour changer ko. Li wóor mooy 23 janvier, le 24 dafa naan dañuy invité journalistes yëpp ñu ñëw fêter victoire bi, parce que loolu mooy am te Kër Massar loolu la wax. Waaw, di waxaat rek, loolu dafa leer, ñooy nekk maire te nekk nañ ko ba noppi. Waa mais ngeen dimbale nag bu soobee Yàlla ci carte yi, carte d'identité yi.
Jëli nañu suñu carte, jëli nañu suñu carte, yaa ñu ko jaral, jëli nañu ko.
Waaw, kon yaakaar naa ne am na ñu jëleegul seeni carte. Ñu jëlul seeni carte nag, nañu jëli seeni carte, parce que responsabilité la. Ku ci nekk da nga am part de responsabilité ci élection yi, parce que histoire daf koy bind. Te yaakaar naa lu histoire di bëgg bind, ku ci nekk war na jël sa responsabilité. Bañ koy nettali da nga ne man de ba mu jotee dem naa, dox naa, wax naa, jël naa sama carte, votal naa faj ma askan bi.
Sant bu baax nag waa faj mbëbëtu askan bi. Ah, di ñaan taxawaay bi ñu gën ko yokk, ñu gën a présent aussi ci terrain bi. Ah, di wax encore non violence, mais non violence bu mu nekk ay wax, nañ koy acté, parce que tamit suñu victoire bi buñ ko salteel, nañ ko sécuriser, parce que gars yi dañoo toll ci yàq victoire bi, bëgg a salteel suñu victoire. Nañu sécuriser suñu victoire. Victoire bi daal, na ngeen ñu jàppale ci carte d'identité yi. Ah, am na ñoo xam ne tamit nag dañoo bëgg a lijjanti victoire ci carte d'identité yi. Loolu nañ ci wax. Carte d'identité yi, am na ñu ci bëgg a lijjanti victoire. Ah, xaw ma ñan de, waa Kër Massar Sud duñ ko nangu de. Déedéet, déedéet. Ñun nous voulons un changement, te dañuy d'abord ñun changé wu nañu, te changement bi dafay am ala kuli alin. Ñi fi nekk dañ fiy jógee, Mame Gana Kébé toog gérer Kër Massar, gérer nañu Massar. Jërë ngeen. Ah, di leen wax rek ni jërë ngeen jëf, di leen jox rendez-vous le 20, fermeture de la campagne, c'est Aladji Pathé, le 21. Di ñaan yéen ñaan yéen ñëpp ngeen teew, ñu préparer victoire bi ba le 23 janvier. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf waa Kër Massar.
الجنة والنار.